Question.
Non, ñëwal.
Oustaz, dafa am lu xew ci benn famille tout récemment, ma fekkee ko. Borom kër gi dafa génn àddina.
Ma fekk.
Waaw, billaay, borom kër gi dafa génn àddina. Njabootam du ma leen compter, mais maanaam mën na daal ci 13 bant. Léegi ñaar ñi taaw yu njëkk yi, mag ak rakk bi, góor ak jigéen la. Seen papa takkutoon seen yaay. Après la takk seen yaay ba yeneen ñett judd ci. Léegi ci charia ñun xam nañ loolu naam, dañ ne ñooñu ñaar ñi jiituwul ci yoon, charia reconnaître leen ba ñooñu boolewuñ leen ci miraas, teg leen xale yi vexé wu taaw ba. Ñoom ñu pare am benn mag bu mel ni man yóbbu leen tribunal, ne nañ dem ci yoon. Bañ demee ci yoon, tribunal dafa defaat miraas, ne ñooñu ci miraas ci tribunal ñoom, tribunal dana leen reconnaître, dañuy doon par force. Man nag bi coolee amee kër gi am, dama ne lii su ma paree dama koy yóbbu masala, parce que xam naa ne dañ ne ku dul doomi yoon doo doon. Mais tamit man xaw ma woon, man baam bi li may jàng xëy na sama aliwo fooru, xaw ma woon ne bu charia reconnaître tribunal dafay reconnaître xale yi ne dañoo war a doon. Loolu nag bëgg naa ci éclaircissement parce que kër yaa ngi tàkk, surtout kër gi ma fekkee.
Jërëjëf Adja Bambi.
Waaw.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amin, te suturaal ñu.
Yàlla ñu Yàlla suturaal. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amin.
Nga dugg nag fu doy waar, waaye fu am solo Moodu, waaye fu compliqué, waaye fu jaxasoo.
Wallaay dama tiit.
Tabaarakallaahu, miiraas yi ci Sénégal moom, dañuy bàyyi lépp ci loxo Yàlla rek. Yàlla rek moo xam, Adja Bambi. Waaye gis nga aaya bi, bi ko Yàlla nee cas Moodu, fi Yàlla jeexalee aaya bi mooy miraas kat yëpp a ngi ci danger, rawatina ñi ko xam te koy def te Yàlla tax. Yàlla da koo dafa mujjee ca kaddu aaya miraas ba, faridatan min Allahi. Lii nii Yàlla nee na maa ko farataal, obligation la ci nit su génnee àdduna. Moodu, li ñuy doon, ki ñuy doon ak ñi koy doon, li mooy miraas. Li ñuy doon, ki ñuy doon, ñi koy doon, mu doon sew sew bu doy waar. Li ñuy doon mooy alal ji, ki ñuy doon mooy ki génn àdduna, ñi koy doon mooy njabootam. Li nga wax ni nag, boroom xam-xam yépp ànd nañu d'accord ni wala du zina la yarisu. Boo ko déggee mooy képp ku ñu ni kii day doo du doomu yoon, sharia nee na kooku Moodu day du doon. Kooku day Moodu, sharia nee na du doon. Moo tax miraas ki koy def chaque jour Moodu, boroom xekk ma la war a doon, boroom xel mu sell, boroom xel mu ñëw, koo xam ni kuy def te Yàlla tax la, ragal Yàlla, organiser ko d'une manière boo xamante ni kenn du ca gaañu, te ku ca nekk dina am cëram, àqam ak yelleefam, te du tee jàmm rek lay jur. Ñi nga ko waxee baam bi ci ñu dégg.
Imaam yee koy def, oustaz.
Ah.
Imaam yee koy def.
Miraas boroom xam-xam a koy def, ku ko jàng te mën ko te xam ko, maanaam xeetu xam-xam la. Ni fiq nekkee xam-xam, siira nekkee xam-xam, noonu la miraas nekkee xam-xam boo xam ne te kenn, waaw, te kenn di doy waar mooy moo li gi tax miraas garaaw, dafa bari calcul, parce que waa ji doo ko miraas mukk bambi lu dul ni da ngaa rassembler mbooleem xeetu alal bu mu am, fu mu ko amee, da nga ko war a teg ci taabal ji. Amul leen luñ ci war a nëbb. Am na ñoo xamante kat li doy waar, am na ñoo xam ne bambi ba fii mag yow wax ak yow miraas guñ leen. Seeni jabar, seeni aaw téye nañ xaalis bi, téye mi, téye kër yi, téye kayitu kër gi, lànk ni duñu miraas. Ñu doon jëlee ay papa yu ndaw, ndijaay yu ndaw, porte parole famille bi, convaincre leen, corrompre leen ci nañu teg miraas nga. Bu ñu ñëwee dañuy fallaxe miraas bi rek def ko ca nañu bëggee. Waaye moo tax yonent bi ni képp kuy miraas, bàyyil xel ni sa benn tànk mi ngi àdduna, waaye sa beneen tànk yaa ngi ko teg buntu jahannama. Liñ ci wax daal bam bi, yow sax tontu nga miraas bi. Miraas daal nañu xam ni ah loolu la Yàlla dogal nag Moodu, metti na, metti na Moodu, waaye nag lu Yàlla dogal kee mun ci dara.
Mais oustaz, li Question bi Bambi posé.
Doomu.
Ki miraas deful dara. Déedéet, parce que ki miraas miraas na.
Waaw.
Génne doom yi nga xam ne l'islam da leen exclure.
Mu ngoog.
Waaye ñooñu dañoo dem tribunal, tribunal nag attewuñu diine. Mais xaaral, tribunal attewuñu diine.
Tribunal ñu ñëppay am.
Léegi nag.
Tribunal la fa am. Waaw, non, si mën na nekk, xaaral, foofu dafa la ñu foo ñu leeral ko. Parce que oustaz mën na wax ci wàllu diine bi, mais man mën na wax ci wàllu tribunal bi.
Pourquoi pas?
Tribunal bi attewuñu diine. Sukkandikuñ ci diine islam, sukkandikuñ ci diine catholique. Malgré am na code de la famille boo xam ne bi ñu koy tëgg, laajoon nañ suñu kilifa yu bari.
Waaw.
Tribunal li mu xam mooy paternité bi, loolu la xam.
Nee nañ bàyyi déclaré nañ.
Waaw, loolu la rek wax, tribunal loolu rek la xam. Bu nekkee ne prouvé nañ ne Këyit extrait paa bi déclaré nañ ñii ay doomam lañu. Kenn du leen teree doon ci tribunal bi.
Te charia bañ ko.
Waaw, non, atte wu ñoo charia. Atte wu ñoo charia, non. Li non, xaaral ma ñëw, non, li ma koy leeral, li ma lay leeral mu gën a kii. Loolu dafa dem ba àgg ci mariage. Ay nit bu ñuy sëy dem ca tas te am papier de mariage, maanaam tribunal reconnaître leen tas ngeen. Da ngeen demaat ba ci juge ba mu prononcer divorce bi. Ndax boo ko deful, kenn ki mën naa topp moromam ci nangam. Kon suñu tribunaux yii atte wu ñu woo diine, loolu dafa war a leer. Que miraas ca kër ga atte woo diine, kooku moom exclure na ñële. Waaye ñële dañoo dem topp leen ci droit, nekkatul diine, génn nañ diine bu yàgg. Bañ demee ci juge, juge da leen di rétablir ci vérité juge bi.
Li tribunal def loolu lañ validé nag.
Waaw, parce que dañoo nekk ci régime boo xam ne nekkuñu régime islamique.
Très
Fii am miraas amul benn teg ba ñu ne nañu miraas leen ci régime diine wala nangam.
Effectivement.
Voilà.
Li Modou wax mooy li am. Tribunal moom yow reconnaître la rek ni yaa jur.
Waaw.
Dañuy valider.
Dañuy valider.
Waaye ci sunu borom nag en tant que Bàyyil xel ni yow mi nga xamante ni doo Yàllaa ko nattu.
Ok, voilà. Waaw.
Pexe amul.
Waaw.
Mbiru suñu borom la. L'islam reconnaître la.
Waaw, loolu Waaw.
Un franc Mali. Donte la ci gis-gis dañ jàpp ni góor gee la jur, nduru nga ak moom, mel ngeen lépp. L'islam ne maa bañ reconnaître.
Dañuy wax ne kooku sa wajur balaa muy génn àdduna dalaa bu la mayee loolu moom yoonu kenn newu ci. Waaw, mais alal la moom doo ko doon, loolu moom Waaye tribunal la boo fa demee moom atu amul naan lii la Alxuraan wax wala lii la Bible
Doo ko doon ci charia. Loolu moom
Seen atte léegi atte wuñ tribunal.
wax.
Déedéet, du république islamique.
tribunal lañ atte.
Tribunal la.
Sénégal du république islamique. Si souvent moo tax atte masala ci Sénégal sax metti.
Waa metti.
Da ngay atte fii loo xam ni Modou xam na li may expliquer, da ngay wax a wax bay bëgg a dee, mais après fooy mujjee malheureusement du république, pays laïque la, mënoo ci dara, yaay xam rek ba ca.
Tey man su ma demoon fay sàcc, ay nit jàpp ma, atte ma ci lislaam, dagg sama loxo, su ma leen yóbboo tribunal ñun ñëpp la ñuy jàpp tëj.
Dëgg la.
Parce que Mais charia moo ne ko
Parce que dañoo dagg sama loxo. Waaw, mais charia appliqué wuñ ko fii ba yow tamit nag da ngay dégg li ñu lay wax. Fii boo demee ci tribunal ba duñ tëji benn aaya na la Yàlla nee na nangam, dafa am constitution bu ñu yore ak texte yoo xam ne ñun ñoo ko bind. Léegi nag boo demee ci réewu arab yi, ñi nga xam ne ay état islamique lañu, ñoom dañuy atte woo ci diine. Boo ñëwee dañu naan la la Yàlla wax, la Yàlla wax ñu appliqué ko.
Ñu appliqué ko mu jeex. Wax foofu du bari. Foofu moom coono du bari.
Coono du bari.
Ndax moom république islamique la.
Waaw, mu ngi noonu.
Maanaam baa bi ñun ñii ñun ñii ñun ñii.
Kon nag oustaz, waxal ki doon miraas paa bi ne ko mun naa ñibbi comme tribunal génne waat na beneen dëkkër ndax kër jàmbur baa ngi tàkk.
Moom la ko war li moo Def na la ko war.
Ah, vraiment.
Miraas maa ngi. Xamal ne yéen ñaar ñi day ci charia. L'islam nee na du ngeen doon. Kon ka ca topp troisième doom bi, kooku la ñuy jàppee taawu góor gi ci l'islam.
Ay waay, loolu ñaaw na.
Charia la. Metti na nag.
Dëgg nañ nag.
Gis nga miraas bambi, intellectuel pire ku yeew te ñaw xel moo ko mën a def. Dama la wax benn sama benn papa ku bari xam-xam, Imaam Malick Guèye, mi ngi dund, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Daf ma mës a woo ci ma àtte mi ñuy waxtaan, mu ni ma doom, ma ni ko naam, mu ni ma fu ñu leen mën a woo ci miraas, ma ni ko naam, mu ni ma na ngeen fexe ba na ngeen jiital ixsaan, bàyyi yërmande Yàlla ci Yàlla. Yàlla nag moo teg ay àtteem, waaye àdduna dañ koy defar. Yaa ngi may dégg Moodu? Mun na naa, mu ni may miraas moo xam ne leer na leen ni ñi ñuy miraas ñëpp a bokk ndey ak baay, loolu am ca.
Mais miraas tam ak inventaire ñoo yem de, oustaz.
Booboo gën Boo gën mu ni mooy wax ak man ni ma booboo gën a yomb. Su boobaa Assane mu ne dem leen ngeen wax, ngeen waxtaan ak famille ba avant miraas mi, waxtaan ak yaay ji, communiquer, ñi war a xam secret bi xam, nga communiquer ba mu leer la ni lii communiquer jàmm am na, nga ñëw toog miraas ko ci jàmm ak salaam.
Waaw oustaz, ki daan ki daan inventaire magasin jàmbur, rakk ja maga rakk nekk ci boutique bi, rakk ji bu paa bi inventaire yegsee mu corrompre paa bi, ñu kottu xaalis bi, paa boobu tamit moom dara fekku ko ci inventaire u jàmbur, boutique jàmbur nga war a inventaire, loolu sàcc la.
Yàlla ci Sàcc la baam bi lay àtte sàcc. Am loo xam ne àtte sàcc, mais daal loo ci mën a dégg, li gën a doon problème ci Sénégal gii mooy miraas. Moodu, man information bi ma ci jox rek Moodu.
Non sax miraas moom ni ñu koy defee Sénégal.
Billaahi wallaahi watallaahi, Mbooleem ku ñu war a miraas, njaboot ga teg ci seen tànk wala jabar ja xam ni borom këram bàyyi na fi alal, bàyyi na fi njaboot, moo xam aawa nga, moo xam ñaareel nga, moo xam ñetteel nga, nga lànk ni loolu duñ ko miiraas, lawatina alalu jirim, bàyyil xel ni loo ci lekk yaa ngi lekk loo xam ni ëllëg di nga ko layoo ak sa borom.
Dañoo miraas.
Bu ñu dañu bu borom bi bu ci néew néew bi bu dee du taale, loolu dëgg la.
Bari na ñu koy def te kenn xamul
Kay non, kooku yoon.
Boo xasee génn àdduna, sa jëf rek li ci sa ginnaaw lépp dañ ko organiser.
Waaw.
Yooyu ay détails la yu nit ñi wax. Yonent bi dani ku génn àdduna nañu la miiraas. Loolooy jàngale Seydina Muhammad.
Jërëjëf oustaz, leer na naññ naññ.